Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant nag bu baax suñu wasila Sëriñ Tuubaa, di sant suñuy waajur, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi, ñu koy wax Sëriñ Mamor Mbacke, di président fondateur bu UCAD. Ñu koy ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fi liggéey, muy le corps professoral, dale ko ci seen directeur monsieur Babacar Dieng, directeur scolarité monsieur Ibrahima Ndong, directeur des études ñu koy wax Betty Cissé, ak Serigne Tall Cissé mi nga xam ne mi ngi bay waram ci wàllu yu mu féete. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi fi bay sawar ngir université bi jëm kanam, ndax xale yi am ndam ci li leen fi indi. Ginnaaw bu loolu wéyee, dañuy féliciter, di sargal, di tatagal sëñ Mamor Mbacké ci salle de classe yi nga xam ne tey sànq ñi ngi ko doon inauguré, ak tracteur bi nga xam ne mi ngi nii taxaw, mu jumtukaay boo xam ne dafa baax ci mbay mi, baax ci étudiants yi, te loolu yëpp ci ndimbalam la. May wax na li ma bëgg a wax, daanaka Sëriñ Talla Cissé wax na lépp, moom allocution dafa pertinente, dafa leer nañ, dafa leeral lépp Sëriñ Talla Cissé. Waaye nag balaa may xuus tuuti, ma sargal, tatagal étudiants yi nga xam ne ñoo am, enfin bachelier yi nga xam ne ñoo yees war a dugg ci UCAB bii. Ñu leen di wax dal leen ak jàmm, seen kër ngeen ñëw, seeni mbokk ngeen ñëw, seeni waajur ngeen ñëw. Li leen wax rek ne na ngeen xam bu baax li leen fi tax a ñëw. Bu ngeen bàyyi xel ci li ngeen bàyyi ginnaaw, xam li leen fi tax a ñëw, je pense que li ngeen ci teg du bari. Ah, wax dëgg Yàlla, objectif bi di ngeen ko atteindre. Kon sëriñ bi wax na ko sànq, ah, li ñuy wax ci arabisant bu njëkk, boo ko defaan ba pare doo weesu BFEM, maanaam BEP, doo ko weesu ci arab. Boo ko amee ba pare, jàngale rek ngay mën a def, wala nga dem ci réewi arab yi jàng fa ba ne ar, waaye boo dellu see it jàngale rek ngay mën a def wala conférencier. Mu nekkoon ay obstacle yu doy waar. Sëñ bi ci xalaatam mu sell mu rafet di ci liggéey rek, di ci liggéey rek ba am ci lii mu ci am tey, muy ndamal Sénégal gépp, muy université boo xam ne li ngeen ëppale yeneen université yi mooy arabe bi, njàngum arabe mi, science religieuse. Ndax lépp lu yeneen université yi am wala ñu man ko, bu ngeen génnee di ngeen ko am, di ngeen ko man. Waaye li ngeen leen di ëppale rek mooy njàngam arabe bi, l'islam bi, science religieuse. Te loolu lu am am solo la. Sëriñ bi fexe ba loolu yépp ñu boole ko, tënk ko, ñu di ko defandoo ci seen formation. Nga xam ne tey mën nañ joxe exemple, y a beaucoup d'ingénieurs imam yu fi génne, lim nañ ko sànq, maanaam jàng ba nekk ingénieur, waaye jàng science religieuse ba nekk imam, loolu gis nañ ko fi. Kon nag avantage bi ngeen am mooy loolu, moom ngeen ëpp la ñeneen ñi. Mbégte nag laa am ci fekke tey amphi de rentrée bu UCAB, bég ci lool, ndax nëga ni daaw fekke woon nañ ko. Donc ñu ngi ñaax rek suñu mbokki étudiants yi, comme ni ko sëñ Talla Cissé waxee, na jàng rek nekk seen xel, na jàng rek di seen objectif fii ngeen ñëw, ndax am na loo xam ne mënta ànd ak jàng. Te wax na ko sànq, ay grève ak ay dégg fii ak ay wax fii ak loolu yëpp mën naa ñàkk. Nit ki bu xamee li ko yëkkati, Dana ko téye bu baax, sàmm ko, sàmmonteeg moom ba atteindre objectif bi. Kon nag, comme ni ñu leen ko waxee sànq, am ngeen loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ciy sant sëñ Mamour Mbacké en tant que maire dëkk bi, ndax lii lu waroon maire bi la. Jàpp naa ne dëkk bi lu fi waay def rek, maire bi nga ko defal. Kon nag ñi ngi sant sëriñ Mamour Mbacké ci lii nga xam ne defal na ko Sénégal laay wax, muy nii mu sampe université Cheikh Ahmadou Bamba ba ñeewatuñu benn université ci Sénégal. An naam dañ ëpp lay sax yeneen université yi njàngum arab mi. Kon loola moom cant gi ñu koy sant amul àpp, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, sëñ Mamour Mbacké, wéral say cër ba liggéey bii nga mën koo continuer te mu nekk ndamal waa Sénégal gépp, rawatina waa Bambey yi nga xam ne tey fii la ñuy defee amphi de rentrée, dans kii amphi de rentrée bu tey bi jagleel ko les nouveaux bacheliers. Kon nag ci kàddu yooyu rek lay daaneel di sant képp koo xam ne rek fekk nañu fii ci jataay bi, moo xam yeneen centre yi Touba, Dakar, Saint-Louis, ñëw fekk ci centre Sëñ Saliou Mbacké bii ci Bambey pour assister amphi de rentrée bii ñuy def tey. Kon képp ku fi teew di autorité, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Encore une fois, sëriñ bi, jërëjëfati, yal na Yàlla guddal sa fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.